Aywa, defal www.allosenegal.com, #OusmaneSonko, Macky Sall, Bougane Gueye Dany. Ay information yu wér te wóor yu ñu vérifié, foofu dong képp nga koy mën a fekk. Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Feeñ écran mësul bokk ci ay mbiram, waaye ñun ñoo bëgg ñëpp jariñu ci jëmmam ji, waral ñu fekk ko fi mu nekk ngir saafonteeg moom ci baatin ak asraar. Mbokk yi, jëmm ji ñu janoon sàmmkat la. Li fi maam bawoon loolu la delloo si, ndax yëg gi mu yëg ni dëkk bi dafa tumburanke dëgg xam-xam. Tey ak sëñ bi dinañ waxtaan ak moom jëm ci li nga xamante ni mooy tolluwaay réew mi. Gannaaw procès bi nga xamante ni amaloon nañ ko démb ca Ziguinchor, mu juróon sax ay jéyee ci diggante force de l'ordre yeeg ña ndaw ña fa nekkoon. Parti bi nga xamante ni mooy parti Pastef, indiwaat nañ ko mu dellu, tegaat nañ ko fa mu nekkoon. Waaye nag kii nga xamante ni mooy njiital Pastef moom, delluwaat nañ ko fa mu nekkoon moom it. Dinañ ci wax ak sëñ bi. Changement bu garaaw am na ci li nga xamante ne nii mooy gouvernement Macky Sall. Coppite yoo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci élection yi nga xamante ne nii fa lañ jëm. Lan la lu ñuy ruumandaat ci suuf la, wala lu ay pexe yoo xamante ne nii Macky Sall bëgg na ko pour mën a faagaagal yeneen adversaire politique yi? Dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante nii mooy Serigne Fallou Mbacké. Waaye dinañ wax tamit ci làmb ji, Modou Lo, Ama Baldé. Ay yoon a ngi nii ñu koy jàpp muy échec bii, ñi ngi xaare ni ba xam dina amam du am ak kan mooy féete kaw ci bile làmb. Dinañ ci waxtaan. Bougane Gueye ak moom yi ñu leen di jaale moom ki nga xamante ne nii mooy njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany. Waaye nag sénégalais yëpp seen xel dafa teey ci comportement bi nga xamante ne nii moom la amoon keroog ca li nga xamante ne nii mooy dëj ba. Lu ñuul lañ gis mu sol ko, rangoo tamit ay verre yu ñuul kukk. Lan la ci jublu? Ah, sénégalais yi ñëpp teg nañ seen baaraam, ñi ngi wax ni élection lañ jëm. Dinañ ci leeral ak ki nga xamante ni mooy sëñ bi. Waaye laata loolu lépp, dañuy dugg rek xuus jëm ci li nga xamante ne nii mooy waxtaan bi. Ñu bàyyi Serigne Fallou Mbacké ibn Serigne Abdou Aziz Mbacké mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Sëriñ bi, kàddu gaago.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina walana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Ijal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Allô Sénégal nga xam ne ñoo fi teew tey ngir waxtaanee lenn ci xam-xam, waaye tolluwaayu réew mi, waaye niki noonu it ak message bi nga xam ne bëgg nañ koo jàllale, rawatina ci jeunes ñi ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ngi topp site bi, ngir indi ko ci xam-xam. Yenn yàqu-yàqu yoo xam ne xam am na ci. Te jamono toll na foo xam ni kenn ku nekk ma nga cay wax. Dañuy déglu daa bari lool. Te am na ñoo xam lu ñu déglu rek dañ koy gëm. Xàmmewuñ bu baax bi ak bu bon bi. Loolu bokk na ci tey li ñu motiver ngir ñu wax jëmale ko ci fànn gi.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, laataa ñuy dugg ci waxtaan bi dëgg, dañuy laajte rek li ñu sénégalais yi yónni la. Mooy que ni dañ ni Serigne Fallou Mbacké, lu tax moom internet bi da koy wan ginnaaw tout le temps? Day làkkatu, day nëbbatu, wala xam-xamam moo ko mayul pour mu feeñ fës ci écran yi? Ana lan nga ñuy wax ci li nga xamante ne nii mooy làkkatu bi nga làkkatu, feeñoo ci ginnaaw, ci kanamu écran yi?
Waaye li waral loolu, dañ sawar lool ci tontu question boobu. Sabab yi ko sabab bari na lool. Waaye des na ci mën a souligner quelque rek.
Waaw.
Bokk na ci li tax mooy nit ñi dañoo toll foo xam ne soxla nañ ku leen jindi. Soxla nañ ku leen orienté. Li tax motivation bi ñu war mooy muy cër ci ñuñ.
Waaw.
Bu ñu lay tudd tudd Sëñ Tuubaa, am foo bokk. Te ñu baree bari mënuñoo joti ci yow.
Waaw.
Amaana à travers internet dinañ gën a accessible ci yow.
Dëgg la.
Mën laa woo tey, nga mën leen a wax seeni sarax, dimbali leen ci loolu.
Waaw.
Ndax damay wax ni sarax gaaw na gaawaay boo xam ni dara melut ni moom. Ci kaw nit ki xam ko, bañ koo teg ci tâtonnement rek.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci li ñu motiver, waaye teg ko ci Yonent bi sallam li mu wax ni: "Ballighu anni walaw aaya", jotal leen ma donte benn aaya la. Suñu Boroom wax na na ngeen nekk ci ñoo xam ni ci yéen dañuy woote jëme ci yiw, di orienté nit ñi. Jubluwuñ ci leen lu mooy conscientiser nit ñi. Tey kuñ dégganteel wax la la ñuy waxlanteeg yow, bu ko defee suñu Boroom di la dimbali ci say mbir.
Dëgg la.
Muy demande sociale boo xam ne xam-xam boo ko xamee toogaale ak moom amul njariñ.
Waaw.
Te bu ëllëgee ñeneen ñu ci mbuboo di ci réeral ay nit, yow nga daw seen responsabilité, waxoo ni ñu ci war a waxee, ëllëg suñu Borom dana la ko laaj.
Macha Allah.
Yi bokk na ci quelques détails yi nga xam ne mënees na ko souligner ci loolu.
Wóor na.
Ngir jaatal xam-xam pour jariñ mbindeef yëpp.
Mi ngoog, ñiy jaatal xam-xam, sëñ bi, dañuy dugg lekk ci lenn li nga xamante ne ni yaakaar naa ni fépp foo xamante ne ni yaa ngi fay jaar rek te laale wuñ fa rek laaluñu dara, muy wàllum seet. Sëñ bi, seet li si xaar dañuy gis ñu bari di ko def guddi yi ñu toll sax, yaakaar naa sëriñ yëpp moom la ñuy jiital. Yow, seet ak listixaar sa mbir la, sénégalais yi ñoo ko wax, du suñuy kàddu. Seet ak listixaar boo ñu ci doon dikkal tey, an lan nga ñuy wax?
Seet ak listixaar dafa am solo ci dundu doomu aadama ki, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni tooke dina nekk ci ñett.
Dëgg la.
Mooy ci soxna su nit ki di takk, wala ci oto bu muy jënd, wala ci kër gu muy dëkk. Mooy fi summi fi salaasa, fi daar, fi zawaaji aw fil bayt, maanaam aw fi sayaara. Kon ñett yi danger la boo xam ni tooke summ bu ñu ko waxee ci arab mooy tooke.
Tooke.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bala mu cee dugg na ko saytu ba mu leer ci boppam.
Dëgg la.
Loolu nag lu mel ni moom da koy yóbbaale. Mooy tijji place bu bees, wala sàkku ji dara, tàmbali dara, yooyu yëpp nit ki war na koo seet. Tey bu fekkee seetu ko rek, bis boobu am danger mu tijji ko, ak lu mu pare pare, suñu borom mën na koo bañ a dimbali ca lool, ndax lépp daa am sabab. Seet nag ak listixaar day ñaari mbir yu mat a différencier. Seet mooy nit ki wax la ay mbiram, nga xool ko léegi fi nga toll, wax ko ko, dimbale ko. Listixaar nag lu nit ki di fanaanoo la. Sénégalais yi nag ñu jël benn mentalité boobu, muy philosophie de vie boobu di ko doxee. Tey dañuy jaawale listixaar ak seet. Sëñ bi, dama bëgg nga listixaaral ma léegi, ndax mën nga ko def fii ak 5 minutes. Loolu seet lay tudd.
Seet lay tudd.
Listixaar moom lu nit di téye la, lu muy werd, laaj nit ki ay mbiram, suñ borom wan ko ko, mu mën a xëy orienté ko. Te loolu kuy caaxaan du ko def. Waaye seet moom ñi ko mën jamono ji, ba ci ki nga dem muy gisaane yor pitaaw di tani, kooku day seet.
Day seet.
Ki nga xam ne day ramlu di tomb day seet. Ki nga xamante ni day seet ci kurus, kooku day seet. Waaye am na ci yoo xam ni lislaam digle na ko, am na yoo xam ni lislaam da koy interdit ngir nit def ko. Kon seet liñ ci jublu orienté nit ki, waaye jubluwuñ ci nit ki. Mu nekk seet boo xam ni day jàpp ni mbiram yëpp foofu la aju, orientation la rek, waaye ni delluwaat lépp ci suñu borom.
Dëgg la, mais sëñ bi, seet tey damay gis ñu bari buñ la seetalee pare dañ lay digal ay sarax. Mais sarax yi damay dégg ñu bari ñu naan sarax yu bari day lore. Am na sarax yu bari ñu ngi koy digle day lore. Yow di nga seet arrivé la nga digle sarax mu lor nit ki?
Waaw, loolu ba ñu suñu borom dimbali, mi ngi ñuy dimbali nag bu baax ba loolu musta am ci suñu dund.
Dëgg la.
Ñu ngi ciy seetal ñëpp. Ñaan daa nekk luy mottali rek, ndax nit ki moo baaxoo nga bind dara jox ko mu sangoo wala mu takk. Comme ay africain lañ, loolu daa bokk ci suñ coutume, nga xam ni lu ñuy dund la. Waaye tey nit bu ñëwee nga xool biddiwam, digal ko saraxam, bu ko génnee faaw yitte jëm doon bëgg sabab lu na sabab gu tax muy am, du dellu ginnaaw mukk. Te sarax it universel day am, waaye am na sarax yoo xam ne baaxul ci ñëpp. Tey contraire lay doon ci nit ki. Am na koo xam ne tey wërta sangu. Saafara lu mu baax baax moom wërta sangu.
Wërta sangu.
Dafa war di saraxe tey suuru.
Dëgg la.
Am na ñoo xam loolu du seen biir, seen yaram wërta fenn, dañoo war di sangu. Am na ñoo xam ne tey kurus mooy seen biir. Léegi ñooñu ñëpp kenn ku nekk am na loo xam ne moo gën ci yow. Tey day mel ni ay saxaar yu daw ci benn yoon terrain, ku ci wàcc sa yoon rek bu yàggee saxaar gi day këpp. Kon dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Xam-xamu biddiw bokk na ci définiral nit ki définition bi lan mooy xam-xamu biddiw ngir nit ki xam ko. Bu ko defee tey ngir nit ñi mën koo dégg, mënees na koo tuddee ci horoscope. Mënees na koo tuddee ci horoscope. Da ngay gis ñoo xam ne horoscope boo demee ci Alxuraan da nga ko fekk. Da ngay suñu borom di wax ni was samaa zaatil buruji. Biddiw tamit da ngay gis suñu borom di ko wax ci suratul Waaqia. May wax ni fala uqsimu bi mawaaqi'un nujumi wa innahu la qasamun law ta'lamuna azim. Kon maa ngi giñ ci positionnement biddiw yi. Kon biddiw dafa nekk lu am solo ci dundu nit ki. Biddiw mooy définir nit ki ba xam kii wërsëgam yaatu na wala yaatuwul. Ba xam wërsëgam dafa diggu doom wala diggu doomuwul.
Dëgg la.
Bu dee burju nag moom la ñuy wax modernisation rek. Comme xam-xamu biddiw.
Dëgg la.
Mooy dañ koy àbbu kon ba ci horoscope. Bu dee horoscope bi nag. Horoscope bu ne am na saraxam. Bu dee tubaab bi lu mu wuteeg ñun. Ñoom amuñu sarax.
Amuñu sarax.
Dañuy wax nii rek.
Dëgg la.
Waaye bu dee lee day topp nit ki ba ci saaru alxuraanam. Da koy topp ba ci aaya Alxuraan bu mu jàpp. Da koy topp ba ci tur Yàlla bu mu jàpp. Da koy topp ba cuuraay bi nga xam ne sax da ko war a jël di ko suuroo, bu dee ay rab la am seytaan, yooyu yëpp da koy mën a jël. Nit ku ne am na cuuraay bu baax ci yow.
Dëgg la.
Nit ku ne am na tur Yàlla bu war a wet ba ci ay couleur, yooyu yëpp day duggaale foofu. Te bu dee ci wàllug diine, wet googu lañ koy jaaree ngir xam ko, muy xam-xamu biddiw boo xam ne da lay résumer dund nit ki, nga xam biiram, xam biteem. Incha allahu taala.
Macha allah, mais dañoo fekk, dañ la fekk ci kaw table ji nga teg fi ay pot yoo xamante ne nii Xaw moo xam day laale ci xam-xam biddiw bi am déet. Muy pot yi ñuy gis nii. Pot yi mën ngañ cee teg, mën ngañ cee wax ci pot yi lan la, lan
Waaw, xam nga bu dee xam-xamu biddiw dafa yaatu lool. Bu dee pot yi tey, jaaro la yoo xam ne moom la ñuy wax ahjaarul karima, muy xajarul karima. Tubaab di ko tuddee pierre précieuse et mystique. Day nekk pierre thérapeutique lay nekk ci nit ki.
Macha Allah.
Maanaam bu ko nit ki amee, day indi li ñuy wax énergie positive ci moom. Te kenn kuy doxal rek war nga koo am, ndax du jaaro yoo xam ne dañuy jël ay xottu biteel dëbb, wala jël ay kawsu ruyel forme ko ba mu am jaaro yii ni ko suñ borom bindee.
Dëgg la.
Noonu lañ koy jëlee yatt ko, nga xam day am connexion directe digganteem ak nit ki nga xamante ni biddiwam fa la bokk. Tey boo amee jaaro bi, li nga manqué bu ñëwee da koy def ci yow. Moo xam kuy tiit nga, kuy yox yoxi, bu jaaro bi ñëwee da koy indi ci yow. Bu dee kuy gaaw a jooy nga yambare, ndax biddiw dafay am ñetti taxawaay. Am biddiw bu góor, am bu jigéen, am bu ngindi ngaana. Léegi biddiw bu góor bi, kooku léeg-léeg nga gis koo xam ne jigéen la am biddiw bu góor. Moo tax ñu naan kii jigéen la waaye daa góore.
Daa góore.
Dañuy gis koo xam ne day nekk góor Yàlla am biddiw jigéen.
Dëgg la.
Nga gis ni kii daa jigéen, fekk lépp day delluwaat ca cosaanam.
Cosaanam.
Léegi jaaru yi nag bokk na ci nit ki bu ko amee. Niñ ko mën a tënkee ci làkku nasaraan. Bokk na ci pour attirer les bonnes personnes et de gagner l'estime de la considération de votre entourage.
Impressionnant.
Quel que soit alpha foo mënti nekk rek. Yow jaaro boo ko amee, doo yam ak ku ko amul mbukk. Ba ci ku la war a liggéey ak yooyu yëpp day am contrainte boo xam ne sa diggante ak nit ki lay doon ba ko yàqu du ñëw. Jaaro bi nag moom nees koy liggéeyee ci biddiwu nit ki nga koy liggéeyee, activer ko.
Dëgg la.
Ak yami àndal.
Macha Allah.
Bu ko defee per bi, jëmmi per bi rek day nekk per bu cher, boo ko teg per bi ñu defaree 10 000 wala 15 000. Waaye benn per bi rek mën naa jar 35 000 ba 45 000. Per original bi rek.
Benn per bi?
Benn per bi rek. Moom am ko rek, takk ko rek day jariñ, waxuma la ak nga jël gàllaaj def ko ci biir.
Kon jaaro bi mën nañoo jàpp ni tamit, wala boog bu ñuy waxtaan ci waxi li nga xamante ni mooy bayre ak cat, jaaro bi dafa bokk ci li koy def wala?
Waaw, Jaaro bi dafa bokk ci li koy def ci nit ki.
bayre ak cat. Ci nit ki.
Waaw, parce que dañoo am particularité. Am na boo xam ni cat dong ko tax a jug. Am na boo xam ni day boole ñaar yëpp. Day mel ni volte-face lay nekk, une pierre deux coups rek.
Une pierre deux coups.
Loolu lay taxawee rek. Nga xam ni day am cat buy protéger nit ki. Waaye day amaale bayre. Day amaale wërsëg ci moom ak yëkkatiku ak ubbiku ba fu mu nekk day mel ni moom doo nga fa nekk.
Dëgg la.
Bu ko nit ki amee. Jaaro bi njariñ ci nekk ba ci wàllu feebar yu ndaw ndawaan yi lay daal sax, boo amee jaaro bi feebar yu ndaw yooyu.
Kon jaaro bi mën naa jàpp ni jaaro bi day ubbi ay nit moom. Jaaro bi day ubbi waate.
Day ubbi ay nit. Te bala nga ko takk am na saafara bu muy àndal, ñu koy liggéey ci xaatimu Suleymaan, nga xam ne moo jàpp sa bis. Boo ko sangoowee, lu bon lu mu fekk ci yow da koy jindi.
Dëgg la.
Ndax ndab bala nga ko def dañ ci raxas ba mu set. Waaye raxas ga kese amul njariñ. Boo ko raxasee, liñ naan ay ndabi kese naxuti bëy. Kon boo ko raxasee da faaw nga def ci.
Faaw nga def ci dara.
Def ji nag mooy gàllaaj gi ànd ci biir gañ cee def.
Ñàkk ko.
Raxas gi nag mooy xaatim ba muy àndal nit ki sangoo ko, nga xam ni lépp du doon tâtonnement, waaye lépp ci xam-xam nga koy teg.
Wóor na.
Nga xam ni da ngay xam nit ki bitam, biiram, xam bitam. Muy jaaro yu am solo. Ba ci couleur tamit noonu lay kiiwee. Bokk na ci xëy na bu ñëwee ci actualité réew mi du ñàkk ñu cof ci tuuti, waaye am na ci yoo xam ne mbiru baatin la. Ndax li mu ëppal solo rek mooy orienté nit ñi, kenn ku nekk xam ay saraxam moom.
Dëgg la.
Ndax nekk ci politique di coow te yoroo dara, loolu moom day nekk loo xamante ne lu doy waar la. Ba ci wàllu garabu kàttan ak yu demee noonu, yooyu yëpp xëy na dinañ ci dugg.
Kàttan, waaw.
Waaye ay télé gaaw a daanu yooyu yëpp nit ki di ko def. Am na ñu bari stress moo leen koy teg. Te stress li ko waral mooy ñàkk xaalis. Mënoo fekk ku am xaalis di stressé wu. Bu fekkee xéewal nag am nga ko. Yu bari yooyu yëpp nga xam say sarax di ko def, di nga am xéewal ba yu baree bari daanaka da ngay nekk sa li ma ci jublu mooy sa sëriñu bopp rek.
Te si ubbi ko daal nga ci mën a amee loolu noonu lépp.
Ci ubbi ko nga ko mën a
Mais sëñ bi dañuy dugg ci leneen. Yaakaar naa xam-xam bi yaatu na yaatu boo xamante ne nii buñ continuer rek dinañ développé ba dugg ci yëpp te duñ ko yëg. Wàllum kàttan, néew kàttan dafa doon loo xamante ne nii actualité la léegi. Bokk na ci, boole nañ ko ci actualité yi ndax dañ koy waxtaanee.
Dëgg la.
Dafa laale nag ndaw ñu bari wàllum kàttan. Ndax da ngay gis ñoo xamante ne nii seen awra yi dafa nooy, dëgëratul. Ñii duñ seen awra yi du jug. Sidit yi daf taxawatul normal. Tey loolu lépp wàllum néew kàttan moo ko causé. Ñenn ñi ñu ngi koy jiiñ naan bouillon yi la. Ñenn ñi nee nañ noo fob yi ñuy fo moo bari ci biir dëkk bi. Dëgg la, fob yi ñuy fo bari na. Waaye néew kàttan niñ ko daan gisee tey daawuñu ko gisee bu njëkk. Parce que bu njëkk góor dañ ko daan gis xam ne kii góor la. Léegi dafa jafe. Néew kàttan buñ ciy dikkal, ana lan nga ñuy wax?
Loolu liñ ci wax amaana nag nit ñi gën a sàmmwaat rek. Ndax suñ boroom lu mu digle rek am na lu tax.
Waaw.
Bu ne bu leen jege ak Njaaloo laa taqrabu zina, am na lu mu ci jublu.
Dëgg la.
Nit ki li fekk moo ngi koy jage la mu mënatoon du ko mën.
Waaw.
Boo xoolee mag njëkk ñi daawuñu ko def, daawuñu ko jage. Te moo ne lii ñuy dundee lañ daan dundee.
Wóor na.
Xëy na li ci yokk ay bouillon la wala yooyu, te ñoom daanañ dund 100 at.
Waaw.
Di am tout tànk.
Dëgg la.
Am na ci paa boo xam ne seeti woon naa ko, am na 115 ans. Bi ma ko seetee am na doom juy boot. Nga xam ne soxnaam am na 30 at. Waaw, te ñoom dañ daan sàmm.
Waaw.
Kon sàmm mooy li mën a musal nit ki, waaye ndaw ñi nag xam naa ne jamono ji sàmm la leen dana jafe lool.
Ndaw ñi.
Waaye sàmm daal mooy li mën a dimbali nit ki ci télé. Bu ko defee garab yi ñu koy jox, am na ñoo xam ni suñu borom moo leen ko mooñaalee.
Waaw.
Seen ndox day woyof. Wala li ñu yor dëgërul, wala li ñu yor dafa nekk lu ndaw. Loolu mënees na leen dimbali ci ay ñaan. Tegtal leen ko, ndax kuy gas kàmb di suul, bu yàggee kàmb du gaaw am.
Dëgg la.
Léegi nag tey bu fekkee da ngay fo bu bari bëgg jëlaat garab yi, demewut noonu. Te bokk na ci li muy gën a indil nit ki sëy bu bari, day gàttal fan.
Sëy bu bari.
Day gàttal fan. Nit ki lu mënta ñàkk rek mooy aajo la ciy faj rek, bu paree delluwaat ci yitteem.
Dëgg la.
Waaye nekkul loo xam nit ki da koy dëkkee. Kon lu teer à teer la ci dundu doomu aadama ki.
Tey yow wàllum kàttan tey ana lan nga ñuy proposé, lan nga ñuy indil ci wàllum kàttan tey, ku bëggoon wàllum kàttan tey?
Waa, ku bëggoon wàllum kàttan, bokk na ci am nañ fi ay sunguf yoo xam ne nit ki da koy jëfandikoo. Tey boo ko jëlee, yooyu yëpp yi nga xam ne fekk na ko ci yow, da koy traité, da koy saafara ba mu deñ.
Dëgg la.
Deret ju bon ju mu fekk ci sa yaram da koy génne, raxas ko. Mboolem énergie négative yu ci nekk it da koy raxas ba mu deñ.
Wóor na.
Bu ko defee bu boobaa di nga sant, sa soxna dina sant. Maanaam loolu la ca des nag, ay teggin du ñu may ñu koy yaatal ci internet.
Mais damay dégg ñu bari naan une heure de temps lañ lay promettre, ñenn ñi naan 45 minutes, ñenn ñi naan 30 minutes mën nga sëy bu doyal. Yow sa garab ñaata àpp nga koy jox?
Waaw, xam nga defal nit ki une heure de temps wala 30 minutes yu demee noonu, mu bari indil ko gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram. Tey bu demee ba jëm mag, insuffisance rénale da koy sonal ak yu demee noonu.
Wóor na.
Kon boobaa risque la. Te loolu boobaa naxaate la, jël nit ki xéewalam defal ko loolu, te bu màggee lépp da koy fajoo.
Dëgg la.
Une heure de temps mën naa nekk sëy am na lu ko jiitu, am na fu nit ki war a jaar njëkk sëy di am. Loolu mënees na ko tënk ci 30 minutes, mënees na ko tënk ci une heure de temps.
Dëgg la.
Waaw, waaye li fi nekk daal mooy li nga xamante ni logique la te mënta ñàkk, te nit ki bu ko jëlee du am benn lor ci moom. Bu ko defee moom dana kontaan, soxnaam dana kontaan ci loolu.
Europe ñu bari seen njaboot ñi nekk fii ci Sénégal, ci réew mi, seen kër yi mi ngi jaxasoo. Seen jabar yi ñu bàyyi ci réew mi mënatuñoo ñëw fekk si leen ci biir réew mi. Européens yu bari, maanaam ñi nga xamante ne ñu ngi jóge ci dëkk bi di dem di voyage yi. Wàllum noob sëñ bi mu sonal famille yu bari, jaxasoo gi bari, réeroo gi bari. Tey noob googu nga xamante ne nii moo nekk ci biir réew mi di ko lëbb di ko lëmm jël. Tey an lan nga ñuy wax ci noob jëmmam ak tamit lan moo koy saafara ba nga xamante ne nii dootuñu ko gisati ci biir kër yi?
Conscience nit ñi mooy noot moom, léeg-léeg nga dégg ko naan dañuy noot ci 24 heures. Nit ak noppam kenn mënu koo noot ci 24 heures. Nit ku ne xam nga la ko ndeyam bootee xamoo ko.
Waaw.
Kon mënoo ñëw rek jël sa xalima di da nga koy noot ci 24 heures. Daa am noot yoo xam ne mënut a valable ci nit ki, da ngay gis ku ciy noot sax.
Waaw.
Waaye bu yàggee ak dëddale lay gën a jublu.
Dëddale.
Ndax tey ki nga xamante ni tabixaam day nekk ndox.
Waaw.
Nga bëgg koo noot ci aliwu xànjaar di ko defar loo xamante ni ci saafara bi noonu lay demee. Bu boobaa waxuma la juboo, waaye ab divergence lay gën a indi ko convergence seen diggante.
Waaw.
Kon noot mënta ñàkk, nit ki faaw mu xam biddiwam, xam waxtu bi muy faible ak waxtu bi nga xamante ni ci lay amee doole. Tey nga xamante ni biddiwam, nit ki biddiwam dafa am doole. Comme lépp day delluwaat ci biddiw.
Dëgg la.
Kooku tey fukki sëriñ buñ daje woon luñ mën mën noot, secret bi lu mu wér wér, kenn mënu koo jàpp ci noot. Kenn mënu koo jàpp ci Kenn mënu koo jàpp ak loo ay ay.
Kenn mënu koo jàpp.
Loolu moom kenn mënu koo jàpp. Ndax biddiwam day am doole.
Waaw.
Jamono jooju nga xam ni li ñuy wax sharaf.
Waaw.
Ci tedd ngay bu biddiw ba ca lay nekk.
Waaw.
Nit ki bu ko doonee kenn mënu koo liggéey ci jàpp, kenn mënu koo liggéey di ko jàpp. Waaye am na waxtu woo xam ne bu fa tollee faible, kuy jéemantu sax bu jéemee mën na ko jàpp. Kon noot daa am waxtu yuñ koy liggéey, am na bis yoo xam ni kenn du ci noot.
Kenn du ci noot.
Day lëndëm. Daa am bis spécial pour noot.
Waaw.
Am biddiw boo xam ni spécial nootu ko tax a jug, ndax suñu borom wàllu amour mbëggeel ci biddiw boobu la ko def.
Ci biddiw
Moo tax ñi bokk ci biddiw boobu dañuy gis ñu sensible la ñu doon, dañuy wax mbëggeel base fondamentaux lay doon ci ñoom.
Dëgg la.
Ñoom dañ koy dund.
Macha Allah.
Léegi tey boo xamul nit ki biddiwam ban waxtu lay kii, léeg-léeg nit ñëw di la noot la, nga ne ko jamono bi kenn mënu koo noot, da ngay bàyyi ba beneen jamono. Waaye nag noot bokkut ak jubale ay nit.
Waaw.
Bokkut ak jubale ay nit.
Waaw.
Noot mooy tey ñaari nit seen diggante am ñagas-ñagas, kii bëgg diw takk ko, nga noot loo xam seen diggante. Ginnaaw boo ko xoolee ba xam ne mbëggeel am na fa. Ndax nit doo tëb tëb rek damaa bëgg noot diw nga noot. Àq jooju ñun duñ ko def.
Waaw.
Wala ñoo jël nit di noot, dañuy leer ni ku góor ki am na kii bëgg na ko. Pourcentage 50-50.
Nga xam ne mbëggeel am na fa. Bu boobaa nootoo, da ngaa dëgëral diggante rek.
Dëgg la.
Mooy mu am solidité. Ba ab yàqkat du ci mën dara.
Macha Allah.
Ab iñaankat du ci mën dara. Bu ko defee diggante ba sëy mën na caa am. Juboo am ca, ratax ratax am ca.
Macha Allah. Leneen li ñu ngi koy gis, yaa ngi koy def, di ci gis ay résultats, muy wàllum xalwatu. Ñii nee nañ 3 fan lañ koy def, ñii nee nañ semaine lañ koy def, ñii ni un mois, ñii ni ay 45 jours. Xalwatu sëñ bi dafa doon loo xamante ne nii ñu bari ragal nañ ko, waaye nag réew mi fi ñu toll ñu bari dañ koo ñemee. Yow sa xalwatu nu muy demee?
Waaw, xalwatu li ko gën a gaaw, lu ma jaral dugg xelwa lool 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 moom bariwul lool.
Bariwul.
Bariwul.
Lan moo waral?
Léeg-léeg xelwa daa am loo xamante ni lépp dama koy delloo rek ci xam-xamu biddiw.
Xam-xam biddiw.
Ndax mag ñi moom lañ yoroon di ci def, daan ci jindi.
Dëgg la.
Di ci fal nit, di ci folli nit.
Waaw.
Tey am na waxtu woo xam ne nit ki biddiw ba nga xamante ni mooy daw. Boo ci bëggee def dara, wutal ginaar gu ñuul rek nga rey ko, tudd turam, moom foo jaar day dugg ci jafe-jafe. Niki noonu it booy def xalwatu nit ki, biddiwam dana feeñ ci bëccëg gi benn yoon, ci guddi gi ñaari yoon.
Dëgg la.
Mën nga ko du mat sax 24 heures.
Waaw.
Nga dàq biddiw ba heure ba muy daw, nga téye sa kurus, ñaanal ko tur yàllam, bu ko defee affaire ya dem.
Macha Allah.
Tey bokkut ak xalwa boo xam da ngay tëju di werd fii, di werd, di werd ba sonn. Xam-xam dafa avancé léegi, temps amul. Jamono dafa xat. Te Sëñ Tuubaa wax na ni waalam bi anna waxta saxsin min ais fi asiyaihi fa asxilanhu bil ais.
Modernisation.
Nee na temps dafa précieux.
Dëgg la.
Bu ko nit ki di dépensé, na ko dépensé ci lu ko amal njariñ.
Macha Allah.
Waaye tëjul nit 3 fan, nekk ko ci ay mbiram képp, bàyyi sa yitte yëpp, taalibe yi war laa siyaar. Nga war a am tudd yoo dem, war a am ñoo taxaw di dugg xalwa ngir yitte doomu aadama. Kon boo ko jaaree ci biddiw, xamal biddiwam rek, bu ko defee waxtu woowu waxtu lay nekk, waaye nekkul làmbatu.
Dëgg la.
Ba ci saafara si nit ki di sangu juróom-ñaari fan. Boo xamee biddiwam, da nga koy wax heure ba mu koy sangoo rek.
Waaw.
Te li muy sangoo juróom-ñaari fan mën na koo def ci 24 heures wala mu def ko ci 48 heures.
Macha Allah.
Nga xam ni 7 jours yam koy sangoo. Ku xamul danaan la sangool 7 jours, mooy c'est-à-dire que biddiw yi wër.
Biddiw yi wër.
Faaw 7 jours yi. Moom la ñuy wax alkawaakibu sayaara. Sayaara bu ñu ko waxee mooy mel ni oto buy daw.
Waaw.
Léegi wër gi muy wër dina tombeek heure sàngam boo ko ci sangoo, di nga fekk sa biddiw tâtonné làmb ko. Moo tax ñu naan la 7 jours.
7 jours.
Waaye léeg-léeg boo xamee sa biddiw, danaan la bis sàngam, heure sàngam sangool, garab gi def effet ci yow.
Sëñ bi, kàddu gi wóor na, rafet na, waaye suñu waxtaan ñun dañuy boole diine ak jamono.
Ak jamono, dëgg la.
Gannaaw bi ñu jógee ci wàllum li nga xamante ne ni mën nañ koo làmbat comme diine, dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy jamono, di actualité réew mi. Sëñ bi, ñu gis ni réew mi ñi ngi gën a dem, mais problème yaa ngi gën di yokk. Ousmane Sonko, procès bi mu amaloon, bi ñu ko amaloon démb fële nga xamante ni mooy sa Ziguinchor, jur na ay jéyee foofu ca Ziguinchor. Parce que gis nañ fa ay ndaw ñuy jàmmarloog ak ñi nga xamante ne nii mooy homme de tenue yi, maanaam force de l'ordre yi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko delloowaat nañ ko partem bi nga xamante ni mooy parti Pastef bi. Waaye moom it delloowaat nañ ko ca kaso ba. Tey lan nga gis ci ki nga xamante ne nii mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko ak li nga xamante ni teg nañ ko ci kanamam, ci jëmmam ji, dagan na lu wér la wala lu wérul la?
Waaw, bu dee actualité moom, xëy na situation réew mi fi mu toll.
Waaw.
Kenn ku nekk kuy citoyen.
Dëgg la.
War nga cee mën a indi sa xalaat.
Macha Allah.
Rawatina ñun ñi nga xam ni xëy na dañuy déglu wala mbooloo di ñu topp.
Waaw.
Réew moom li ñu fiy ñaan sama borom def fi jàmm rek la ñuy ñaan. Waaye diggante Ousmane Sonko ak Macky, histoire boobu, lépp dama koy delluwaat ci biddiw rek.
Ci biddiw.
Xam ne mooy sama point fort.
Dëgg la.
Ndax tey diggante boobu fi ne mboolem kilifa yi buñ ci waxoon it, ngir ñagas ñagas yi am seen diggante.
Waaw.
Conflit la boo xam ni day mel ni pour juboo am ci mënta yomb.
Mënta yomb.
Ndax ndox ak safara lañ te duñ laale.
Ñoom ñaar.
Bu dee Macky tabixam day nekk safara, bu dee Ousmane Sonko yi tabixam ndox la.
Mais Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo ko topp.
Te ndox Waaw, ndox ak safara moom duñ laale. Buñ mën a wax dañuy camoufler nii rek, waaye pour ñu juboo moom dëgg-dëgg moom, loolu moom mënta nekk.
Mais gisoo tey Ousmane Sonko ni ndaw ñëpp dañoo nekk ci wetam.
Waaw.
Te Olof Njaay dafa am lu mu wax: ku ñëpp tif li nga tooy.
Nga tooy, dëgg la.
Te moom instant bii nii ñëpp ko teg bët, ñëpp ko joxoñ baaraam. Ñëpp xamal nañ ñu ko yow la. Ba ci ñenn sax ci sëriñ yi.
Dëgg la.
Tey Ousmane Sonko moom nga xamante ne nii tey am na benn dayo bi ci réew mi. Yow jàpp nga ni kooku war nañ ko war a mën a tumrankeloo ak di ko dunduloo yenn coono yi?
Waaw, Ousmane noonu noot ko moom du yomb lool. Ndax li may wax rek moom, tur Yàlla bi mu taxawee biddiwam day nekk yaa jabbaaru, yaa jabbaaru mooy aji noot gi.
Dëgg la.
Moom noot ko moom dana jafe lool. Suñu borom nag mën naa noppi ci mbiri jaam bu ne.
Waaw.
Am na ci yoo xam ne mbiru baatin la.
Mbiru baatin.
Duñ ci dugg di xóotal lool lool.
Dëgg la.
Amaana dañ ci yem kaw gi nii rek ndax vie jàmbur xëy na bu doon vie privée.
Mais nag vie jàmbur la Mais nag sëñ bi, vie am moom dañoo soxal ñun ñëpp.
waaye am na fuñ toll ci réew mi. Waaw.
Vie am soxal nañ ñun ñëpp.
Waaw, dañoo soxal ndax ndaw ñu koy topp bari na.
Dëgg la.
Te ñu baree bari am nañ yaakaar ci moom. Waaye foofu daal xam naa ne duñ ca mën a sori lool lool ndax ñi ñuy déglu daa bari.
Ñiy topp bari.
Mais jàppoon ni tey, comme que partem bi joxaat nañ ko ko, est-ce que du stratégie boo xam ne dañ koy teg rek, xam ne kii liñ ko teg du yoon, ñu taxawalaatal partem di doxal moom nànk-nànk, élection yi ñëw mu bokk? Ñu jàppoon ni élection yii nii Ousmane Sonko war na cee war a mën a bokk?
Waaw, élection yi moom pour bokk ci, man ñu ci baree bari dañ koy laaj. Gis ñu bari dañ lay woo di la laaj ndax am nga yaakaar ci moom, surtout ñu bari ci wàllu diaspora bi. Ndax taxawaayu biddiwam ba buñ koy jàpp, jamono jooju day nekk koo xam ni day tumranke.
Dëgg la.
Jamono boobu nga xam ni su ma jum 7 août la. Boobu day fekk mbokk ñi nga xam ne ñooy lu ci mel ni Sagittaire, moom la ñuy wax Moom la ñuy wax burjul xawsu.
Sagittaire. Dëgg la.
Wala lion, moom la ñuy wax burjul asad. Léegi tabixa naar yi ñoom ñoo aye. Seen période la. Bu boobaa ndox moom daanaka du fa doon dara. Wala gis ne période boobu ñu ko téye, àdduna bi yënguwul, dara yënguwul, lépp dafa dal. Ndax période boobu day mel ne doxandéem boo xam ne daa tukki, xamatuñ ci moom dara.
Mais sëñ bi, yow ba léegi nii man damay dégg coow Ousmane Sonko, ñëpp a ngi ciy wax. Waaye man gisuma benn kilifa diine taxaw ci taxawaay boo xamante ni taxawaay kilifa la ci wàllam. Ba nii nii nii, lan moo waral loolu? Macky Sall dafa amal ak kilifa diine yi yenn kii wala lan moo waral ba léegi kilifa diine yi yéeyu ñu yàbbi ci problème mu Ousmane Sonko?
Xam nga kilifa moom, ñoom li ñuy réglé ci suuf lañ koy wax. Mooy islaahu zaatul bayni, defar diggante ñaari nit. Amaana du kilifa bu nekk booy wax da ngay woo tey site internet ñu jël la, wala nga def déclaration wax ko. Kilifa gi boo amee accès ci nit ki, lu ci mel ni ci président, mën naa yëkkat téléphone am woo ko, waxtaan ak moom la muy wax. Bu dee ñun nag li ñuy dañuy jàpp ni rek da ko war a wax publiquement, ni mel ni kuy wax ak ab jàmbur ma Samba wala ma Demba. Waaye ñoom gis naa ni kilifa yi ñoo ngi ci wax, waaye seeni wax Waaw, mbiri biir lay doon.
Sénégalais dafa bëgg preuve à l'appui.
Waaw, mbiru biir lay doon, mbiru biir lay doon, mbiru biir néeg lay doon. Am na loo xam ne dañuy toog ci biir néeg waxtaane ko, yëkkati téléphone woo ko, ñu réglé ko tête à tête, moo gën ñu koy jël ci mbedd mi, ku ne di ci commentaire, mu indi yeneen polémique. Ndax jamono ji ku ne xam ne dafa xat.
Sëñ bi, ñu gis taat tamit leneen loo xamante nii tey na xel lool lool lool, muy coppite bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci gouvernement Macky Sall bi. Antoine Félix Diome changé nañ ko ci poste boobu nekkoon. Keneen ak keneen changé nañ ko. Tey changement boobu am te ñu dëgmal ay élection ci lu yàggul dara. Teyul xel ci kanamu sénégalais yi que ni Macky Sall am na leneen lu muy waajalaat?
Waaw, bu dee question boobu moom, ku ne xam na ni soppite yi ci am day bari, remaniement day am. Ñu changé ay nit, tegaat ay nit, muy ni da ngay ay pion yooyu placé la rek, da ngay jindi bi teg bi.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni Macky mentalement dafa fort ci wàllu politique.
Dafa fort.
Ndax fi mu jaar moo tax. Te boo delluwaatee ci biddiwam tamit, da ngay gis ni kooku philosophie de vie da koy am.
Dëgg la.
Lu ñëw rek am na ci xam-xam, am na ci xalaat, mën naa def li muy def ci suuf ak na mu koy tegee. Waaye tey ñi nga xam ne dañ leen a changé ci positionnement, indi ñeneen. Lépp ni ma ko waxee rek, de base dama koy delluwaat ci biddiw. Am na ci ñoo xam ni seen biddiw boo ko xoolee tey waxtu bi, da ngay gis ni ñoom seeni poste day gën a suufe. Ñi nga xam ni seen biddiw dañoo aaye, ñoom moome seen poste day gën a yëg.
Dëgg la.
Kon kuy topp biddiw ak jamono ji ni muy doxee, yu baree bari du doon surprise ci yow, da nga koy xam noppi. Ba ci weer bu jot lu cay xew lu bari, biddiw ba aaye ci ngay sukkandiku mën a définir ni mois bi wala dans 15 jours wala lii, réew mi dana toll fii wala dana toll sàngam. Nga xam ni mbiru xam-xam la, du mbiru baatin, du mbiru dara, mbiru xam-xam la rek boo xam ne nit ki koy topp te mu intéressé ko tey mën na koo xam. Bu wax jotee mu génn wax. Dimbali Sénégalais yi ñu xam ni lii bu fi xewee kat, gisoon na ko moom bu yàgg. Waaye lépp ci xam-xam lay delluwaat.
Ci xam-xam lay delluwaat. Dañuy delluwaat xam-xam boobu noonu jëm ci làmb ji. Sëñ bi, Modou Lo Ama Baldé dëgmal nañ ko, muy combat boo xamante ne nii ñu ngi ko doon xaar ay at. Waaye nag combat la boo xamante ne nii jur na coow. Combat bii nga xamante ni mooy Modou Lo Ama Baldé, te saa suñ ko jàppee rek combat bi du am. Jàppoo ni mystique mi ngi ci biir combat bi?
Làmb moom dama ciy maandu. Làmb moom amu ci xam-xam moom.
Baax na sëñ bi.
Wàllu làmb ji moom.
Waaw.
Ak bàyyi ñu ci des rek. Waaw, loolu moom dama ciy passé moom.
Mais tey yow, tey ñoom ñaar, boo doon jox victoire bi tey, kooku doon jox, koo koy jox ci ñoom ñaar?
Waaw, bu doon loolu de moom, ah, nañ ci maandu rek. Làmb moom daa bokkul ci suñu mbir daal.
Baax na, dañuy jeexal waxtaan bi ak ki nga xamante ne nii mooy Bougane Gueye Dany, ci dëj bi nga xamante ne nii moom lañ doon amal ci soxnaam moom yi. Ñu gis Bougane mu am comportement boo xamante ne nii jaaxal na Sénégalais yu bari, ñëpp a ngi ci doon waxtaan. Comportement boo xamante ne nii dafa ñuul, maanaam yëre bu ñuul, kurus gu rouge mu sol ko. Ñu gis la yow nga xam nga nekk ci koo xamante ne nii da nga fort ci wàllum couleur. Tey boo ñuy dikkal ci couleur yooyu nga xamante ne nii moom la Bougane Gueye soloon, moom la Bougane Gueye amaloon keroog ca dëj ba, tey lan nga ñuy wax laataa ñuy ñëw ak yow ci couleur yi sax?
Waaw, bu dee loolu moom, ñoo ngi ñaanal soxnaam soosu, Yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Amiin.
Xaare ko àjjana te taxaw njaboot gi mu fi bàyyi.
Ama loolu moom sabab bi tax mu def ko mën naa nekk mbirum baatin. Waaye mbirum zahir bi gars yi di gis, kenn ku nekk ak na nga koy gisee. Bu dee ñuñ nag amaana dañ ciy maandu, ndax nit moom def dara te xamu mbóot ba lan la, ndax fi mu ne lépp dama koy delloo ci couleur.
Mais bu ñuy jëm élection da ngay gis lu bari di xew bu ñuy jëm élection.
Tey bu dee Waaw, bu dee élection yi xewul mën naa bari lool. Tey bu dee couleur yooyu, amaana couleur bu noir dañuy baaxoo, bu dee ci am na ñoo xam ne seen biddiw tey bu dee ñu sensible lañ, ñu fragile, di gaaw a jooy. Bu dee couleur bu noir boobu ñu sol ko, seen xol mën naa dëgër. Amaana sabab bi mën naa tax mu bëgg a yërmande googu mu am ci soxnaam, ay jooy bën koo yomb, mu sol couleur boobu pour mu dimbali ko ci loolu.
Mën na dëgër. Pour mu bañ a jooy.
Parce que bu fekkee ku fragile nga, sensible, tey nga war a jooy, am na couleur yoo xam boo ko solee sa xol pas day da ngay nekk rancunier mu dëgër. Waaye tey di nga mën a surmonter lu bari jàll. Amaana mën naa nekk tegtal boobu mu sol couleur bu ñuul, ka kurus gu ñuul, vert ñuul.
Kon man mën naa jàpp ne Bougane Gueye ab rancunier la.
Jubluwuma ci mu doon rancunier, waaye bu dee koo xam ne xol bi tey dafa sensible, day gaaw a jooy. Tey jooy mën na koo yomb, mu delluwaat lépp ci couleur, xam ne couleur bi bu ko solee tey jooy yam war a jooy dëgg. Nit ki ñëw war koo jaale, war a saafonte ak moom, mu mën a dëgër dëgër goo xam ne mën na koo tontu kàddoo kàddu, ay jooy bañ ko yomb. Waaw.
Bu dee bu rouge bi?
Waaw, bu dee bu rouge bi, lépp benn bu nekk la muy def day wuteeg moroomam. Benn bu nekk la muy def day wuteeg moroomam. Bu dee couleur bu noir bi daal, loolu lañ ci xam moom, dana may nit ki solidité ba mu dëgër. Dana ko may bu gaawee jooy tey jooyam war a jooy dëgg dëgg du ko jooy, mën na koo muñ ci xolam ba mu mën a jàll lu bari bari.
Dëgg la. Tey bu ñu dikk ak yow nag ci wàllum li nga xamante ne nii mooy couleur yi, yaakaar naa foofu sax la ñuy tënkee li nga xamante ne nii mooy émission bi. Tey wàllum couleur sa mbir la. Tey ana lan nga ñu ciy indil ak lan nga ñu ci wax?
Waaw, wàllum couleur yaatu na lool. Amaana liñ ci xam lakk du ko jaaxal.
Dëgg la.
Biddiw yi it yaatu na yaatu koo xam ne tey mënoo jël benn tënk ko ci benn émission yëpp yëpp mat ci.
Dëgg la.
Dañuy cof fii rek laal fii. Nit ku ne am na couleur bu gën ci moom, ñu koy wax couleur de la chance, mooy lu kulli sax sin lawnun mufaddal la deji. Kenn ku ne am na couleur boo xam ne moo gën ci moom. Daa am li ñuy wax tabaihul arbaa, mooy les quatre natures. Moo xam tabiha naari yu, moo xam hawa yu, moo xam maa yu, moo am turaab yu. Moom la ñuy wax ki nga xam ni feu la, wala eau, wala air, wala ki nga xamante ni moom mooy terre. Kenn ku ne am na couleur boo xamante ni moo gën ci yow, muy couleur burju, couleur signe zodiaque bi day def effet ci yow, waaye sa couleur nature day def ci yow, day def effet ci yow. Tey jii ki nga xamante ni comme day politique, tey politicien la, bu ko defee couleur am, bu ko defee couleur bi nga xam ne mooy couleur biddiwam, tey fu mu bëgg àgg parti ba mën na faa àgg.
Mën na fa àgg.
Ba ci bulletin bi nga xamante ni moom la ñuy jël, bu ko defee couleur am tey, loolu day def mën naa am 100% pour gagner loolu nga xamante ni ci la jëm. Bokk na ci couleur bu marron bi day symboliser ñi nga xam ne ñooy tabiha naari yu, lu ci mel ni comme Macky, président Macky. Day gis ni couleur am, boo xoolee marron la, APR couleur bi marron la.
Marron la.
Kon yooyu yëpp day delluwaat ci couleur. Tey ki nga xam ne day politique, wala ki nga xam ne dafa yor logo entreprise, bëgg ñëpp teg ci seen bët, wala tey muy lijjanti dara sol couleur am, am na mille chance pour loolu mu bëgg mu sotti. Tey day tax nit ñi dañuy sawar ci jëflante ak yow. Tey day tax da ngay am une vision harmonieuse, maanaam gis-gis bu leer te sori. Bu dee kuy gaaw a mer nga, yooyu yëpp ak dal da koy indi ci yow, stabilité. Moo xam couleur oto bi ngay dawal, wala yére yi ngay sol. Tey léeg-léeg da ngay gis nit jënd oto, oto bi lépp impé, maanaam ci ni ñu koy waxee lépp normal. Ba mu koy jënd, mécanicien ñëw def diagnostic bi ni ko oto bi normal na, validé, mu fay, mu jënd oto bi, xëy dawal ko, oto bi paan. Fekk couleur boobu daa méngawul ak moom. Couleur noonam la.
Dëgg la.
Couleur noonam la. Tey bu fekkee rouge mooy sa couleur, oto bi nekk oto bu weex nga jënd ko. Ku ne xam na ne weex ci lépp la baax. Waaye am na ñoo xam ne baaxul ci ñoom tey. Tey oto boobu mën nga ko jënd, xëy moteur bi paan wala boîte bi wala nangam mu def soog wala dara. Fekk couleur bi moo jublul. Moo tax nit ki lépp lu muy dugg na ko seet, xam ay couleur am. Bu ko defee lu bare bari yu ndaw yi koy dal ci àddunaam, mën naa éviter loolu, mën naa moytu loolu. Waaw.
Couleur bu verte boo ñu ci doon dikkal, loo ñuy wax?
Couleur bu vert bokk na ci nit ki nga xam ni moom la ñuy wax ñaari burju yi, mooy burju sawr te mooy taureau ak burju misaan, moom la ñuy wax balance ci signe d'astrologie. Bu dee balance, vert yi, couleur ngelaw yi ñoom ñoo koy amee, mooy verseau ci la bokk, mooy dalwu. Misaan ci la bokk te moom mooy balance.
Macha Allah.
Bu dee ba ca bokk tamit mooy bi nga xamante ni moom mooy jawzaaw te moom mooy gémeaux.
Dëgg la.
Tey day indil nit ki bu ko solee, day am bénéfice ci lépp lu muy dem.
Macha Allah.
Lépp lu muy lijjanti day sotti.
Dëgg la.
Tey bu dee ko yor site la wala nga yor logo, def ko couleur boobu, tey dina àgg fépp ci àdduna ba ñëpp teg ci seen bët.
Wóor na.
Bokk na ci couleur vert, effet boobu lay def ci ki nga xamante ni moom mooy couleur porte bonheur am.
Macha Allah. Waaw. Macha Allah. Couleur yi yaakaar naa taaru na. Jeexale nañ couleur Allô Sénégal.
Foofu sax la ñuy tëjee waxtaan bi, sëñ bi, naan la kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj gi mooy ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di leen sant ci disponibilité gi ngeen fi def ba ñëw fi.
Dëgg la.
Lépp ngir yaatal xam-xam, waaye lépp ngir conscientiser nit ñi. Ngir leeral loo xam ne tey sénégalais buy dégg télé bi dana sawar ëllëg pour dégluwaat ko.
Macha Allah.
Ba képp ku déglu émission bi, ñoo ngi ñaan nga gis ci sa bopp.
Amiin.
Gis ci njariñ. Kàddu yoo xam ne wax nañ ko fi mu safaanoo, di ko jéggalu, kàddu yoo xamante ni defar rek lañ ci jublu woon.
Dëgg la.
Leen ñaanal télé bi yàlla na àgg foo xamante ni sénégalais yëpp danañ ci teg seen bët, te am nañ ci yaakaar lool.
Amiin.
Ndax bu dee couleur bi mbiru baatin la.
Dëgg la.
Rouge bi may gis ak vert bi mbiru baatin la ca biir.
Wóor na.
Maanaam lépp lañ mën a leeral ci plateau.
Dëgg la.
Waaye kon daal am nañ mbégte ci yéen, di leen ñaanal, parce que lii kenn amul seen fay.
Dëgg la.
Fexe ba nit ki am lu mu xam, ngeen fexe ba mu xam ko, yaatal ko ak jaam ñi. Tiyaaba ju ci nekk, bu leen ko suñu borom fayee, xajul ci yéen, waaye xajul sax ci seeni sët ak seen njaboot gi ñëw ëllëg.
Dëgg la.
Kon kàddu yi loolu la woon, di rafetlu émission bu baax a baax te di leen jaajëfal.
Macha Allah. Mbokki internet Allô Sénégal, mi ngoog Serigne Fallou Mbacke ibn Serigne Abdou Aziz Mbacke moom lañ dalaloon ci bile émission, fekk ko ci keppaaram, doon waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nii mooy xam-xam, waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nii mooy baatin ak asraar. Duñ fi jug, duñ fi gëj benn yoon, parce que dinañ fi dikkaat, parce que am na yeneen i révélation yoo xamante ni war na koo indi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal te naan leen beneen yoon, incha Allah.